Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudaahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama ci ban ak suuf, daal di koy jaarale fa mu koy jaarale, wàcce ko ci suuf, mu nekk jëmm ju ànd akum xelam, mu togg ko jëf, te jëf jooja mu dig ko ci tuyaabo. Sunu borom moomu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, loolu mu man moom moo mën a jële dara ci lu dul dara. Ku mën a jële dara ci lu dul dara, dara jaaxalu la. Sos sos, ku ne xam na ni moo gën a yomb sof, te sunu borom moo sos addunaam ji, indi fi ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Na mu leen fi indi di indi gu xereñ, ndax ku ci nekk rek lay tax nga dund moo la fiy jiitu. Loolu moo tax nit ñépp a ko fi jiitu, rab a ko fi jiitu, gàncax moo ko fi jiitu, yooyu it ngelaw moo leen fi jiitu. Xalaatal bu nit ñëwoon fekku fi luy sax ci suuf, ay gàncax ak ay yooyu, fu muy jëlee lu mu lekk? Bu ñëwoon fekku fi ngelaw, fu muy noyyee? Bu ñëwoon fekku fi ak jur, fu muy amee lu muy waru ak lu muy liggéeyloo? Kon yooyu yépp Yàlla da leen fee wàcce, waajal dëkk bi, waajal terrain bi ba mu baax, bañ mën fiy dëkk, mu doog a indi ñi fiy dëkk. Loolu moo tax doomu aadama moom mujj ci kaw suuf ci ñim fi nekkandool, ci yiñ xam. Sunu borom moomu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, lu nu ko sant du doy, lu nu ko sant du doy. Waaye bu nu koy sant it, bu nu fàtte ki mu nu booleel, ki nga xam ne moom la waajal ba mu jekk, mu indi ko ci nun, def ko ni mu bëgg nu mel ni, royloo nu ko. Kooku it teel a nangu lool, teel a jub, teel a tege ci yoon. Kon war na noo sant sunu borom, sant goo xam ne duñ ko wutal fuñ koy dalee ak fuñ koy yemale, waaye war na ñuy ñaanal tey delloo njukkal Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mbokk yi, Yàlla moom yi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, moom mooy buur bi nga xam ne moom dongo yeyoo jaamu. Moom it mooy ki nga xam ne boo ko jaamoo da nga am njariñ ca jaamu ga, ndax ñeneen a ngi ci kaw suuf di jaamu yeneen. Am na Yàlla bind na ñoo xam ne ba mu leen bindee ba noppi, nag naga leen doy, nag la ñuy jaamu. Am na ñoo xam ne ñey moo leen doy, ñey moom la ñuy jaamu. Am na ñoo xam ne weneen raba leen doy, jaan wala yooyu. Boo demoon Inde fekk fa communauté boo xam ne, mbooloo moo xam ne nag seen yaakaar jépp ci nag lañ ko aj, ñee ci ñay, ñee ci jaan. Yooyu yépp nag, laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah ji nga xam ne mooy dugal nit ci lislaam, day weddi yooyu yépp, da koy àndale teg ko fee. Laa ilaha bañ ko dalee tekki ba léegi wenn tekkin la am, wuute wuñ ci. Laa ilaha, déet benn buur, déet benn buur, illallahu bu yeyoo, bu dul Yàlla, illallahu bu dul Yàlla, benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko di jëriñ, bañ ngaa jaamu di lor, amul bu dul Yàlla. Laa ilaha illallah, noonu la ko ñëpp di tekkee, dala ca yonente bi ba suñ jonni tey ñii ñëpp noonu loolu la ñuy tekkee laa ilaha illallahu. Benn buur amul bu yeyoo jaamu, jaamu ko di jëriñ, bañ ngaa jaamu di lor, illallahu, bu dul kii, bu dul Yàlla. Waaye muhammadun rasulullahi it nañ ko doon firee ba léegi noonu lañ koy tekkee. Moom mooy ki Yàlla tànn ba mu doy ko, mu yebal ko ci noonu. Yamuy def yañ ca man dañ ko war a roy, dañ ko war a roy. Roy ko sax moom lañ tudde sunna. Buñ nee diw sunni, buñ nee diw mi de sunni, ku sunni yu la, mooy koo xam ne da daan roy yonent bi. Nu mu xam ne noonu lay def, muy def noonu. Nii lay soloo, muy soloo noonu. Nii lay doxe, muy doxe noonu. Nii lay waxe, nii lay lekke, nii lay tëdde. Nu mu xam ne noonu lay def rek, muy defe noonu. Kooku mooy sunni. Sunni bu ñu wax Alxuraan, am na lu ñu cay teg, Alxuraan ak sunna.
Kon sunna sax dana firi Alxuraan léeg-léeg. Kon sunna ci la. Mbokk yi, Yàlla mi doxale noonu yi moo ñu sant ñu jokk sunu mbokk. Ak mbokk mooy li nga bokk ak nit nga di ko sàmm. Waaye nag la gën a wax, la gën a tax ñu naan jokku mbokk nag mooy ñaari mbokk yi, mbokk gaño wala mbokku meen. Waaye am na mbokku dëkkandoo, am na mbokku bokk fu ngeen di liggéeyee, am na mbokkuk lu ne, mooy bokk loo xam ne yéen a ko bokk. Yàlla daa bëgg yiñ bokk ñu di ko sàmmandoo ndax mu ñoŋ, ku ne gis ci sa bopp, ku ne gis ci sa bopp, gis ci sa morom. Yàlla mi bëgg ñuy jokk bokk, mbokk yi, moo tere ku ko dog. Yu baax yim diggee ci jokku mbokk, safaan ya digge na ko ci dogu mbokk. Kon ak mbokk ak nu mbokk mbokke, nay koo bokkal wàllu yaay, nay koo bokkal wàllu baay, nay koo bokkal koñ, nay koo bokkal sëriñ, nay koo bokkal ay tool, nay koo bokkal marché, nay koo bokkal, nay koo bokkal, nay koo bokkal. Lu ngeen mën a bokk rek, da ngeen ko war a sàmm ba ku ci nekk gis ci ngëneel lu toll la ci sa moroom gis. Loolu mooy indi ak yemoo, al musaawaat. Waaye ni ay nit buñ bokkee mbir ba noppi am ku ku bëgg a aakimoo, kon sàmm mbokk amu fa. Kon kenn ko jagoo, ña ca des toog. Loolu Alxuraan santaaniwul loolu. Alxuraan daa bëgg mbokk ñu koy jokk. Jokk go nag da caa dige yu bari. Na mu digee ca jokk go yu baax, tuyaaba yu bari, noonu la xuppaatee ci daggug mbokk. Bu ko defee, diine lislaam nag, booy seet yi ñu santaane yépp, dafa mel ni Yàlla danaan def leen, def leen, bàyyi leen, def leen, bàyyi leen. Waaye boo dikkee ba ci jokku mbokk, moom digalu ko kenn bàyyi ka ca des. Moom lu ñuy séq la, dañ koy séq, ku ci nekk war koo sàmm, war koo lijjanti. Na nga bëgg ñu ruseel ñooña noona, na nga bëgg ñu wormaal la ko, cër ba nga bëgg ñu joxal ko ci respect, joxe ko, doog a xaar sa wàll, doog a xaar lañ lay jox. Kon daa mel ni jullit bi dëgër, jullit bi nga xam ne taxaw na ci tànk yu dëgër, mooy jullit bi nga xam ne day sóoraale ndigal Yàlla yi ak i tereem. Ndigal yi mu di ca def lu man, waaye tere ya mu bàyyi ko. Kooko am doole, kooko am kàttan, kooku mooy ki am ak mujj. Ndax koo mën a faral, bu Yàlla farutoog yow, faroo kenn, safar du la jariñ dara. Waaye ku la man di woon gannaaw, bu la Yàlla jubloo faale la, doo wéet, doo wéet. Seydina Muhammad nee na jàmbaar du ki nga xam ne ku mu dóor nga daanu. Yonent bi nee na jàmbaar du ki nga xam ne ku mu dóor mu daanu. Nee na jàmbaar mooy ki nga xam ne day mer ba noppi daa di bës xolam ba maanaam mer ma sax day mel ni ku ko nëbb. Kasmul xëy si am na nëbbu mer, donte lu jafe la. Diine daa bëgg sa mer nga di ko nëbb, bul def foo mere rek feeñal ko. Loolu gannaaw ñépp ngay jaxasol, waaye ñi ngay gën a jaxasol mooy say mbokk. Nit ki bu xëyee këram, kër ga muy fanaan lay xëyee, ay mbokk la fay bàyyi. Bu demee fa muy liggéeyee, fa muy yendu, ay mbokk la fay yendool, ñu mbokkal place. Bu fa xëyaatee ñibbi si, kon say mbokk rek ngay dundal. Loolu moo tax muy bëgg te nit mbokk yi nit rek la. Nit faawu léeg-léeg ni ngay juumee def lu Yàlla tere di rëccile, noonu ngay juumee def ke nga nekkal yoo xam ne teyoo ko, yoo xam ne neexu. Loolu moo tax nëbbu mer, loolu moo tax yonent bi indi hadis bi: laysa shadidu bi suran. Jàmbaar daal nee na du koo xam ne ku motti daane la ci suuf. Laysa shadidu bi suran, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alxadabi. Ki ñu def lu ko naqari ba noppi mu wanaasu meram ba kam ko séqal xamu ko. Yonent bi nee na kooku mooy ki am doole, kooku mooy jàmbaar, kooku mooy ki am kattan. Kooku dong nag moo mucc, kooku dong mucc, ki mën a nëbbu meram ba kenn du xam ne mer na. Te mbokk yi, loolu di jaamu Yàlla gu rëy.
Rawatina gannaaw yow ñi nga jaxasool ñëpp say mbokk la ñuy doon. Li ngay def, mer mi ngay nëbb ngir sa mbokk mooy ëpp tuyaabo ci mer mi ngay nëbbal keneen. Te jëf ju baax ji ngay def ngir sa mbokk moo ëpp jëf ju baax ja ngay def ngir keneen. Kon lépp loo def ci mbokk rek, nay lu baax nay safaan ba, day gën a diis boo ko defoon feneen. Day gën a diis boo ko defoon feneen. Boo seetee sunu boroom dafa am yoo xam ne da koo jagleel boppam. Boo seetee ay ragal, baatu ragal Yàlla, ragal Yàlla wala xawfu wala xasya, Yàlla da ko jagleel boppam. Boo demee ci Alxuraan, ittaqullaha ngay dégg, ittaqu rabbakum wa iyaaya fattaquuni wa iyaaya farhabuuni fala taxshawhum waxshawni wala taxaafuuhum waxaafuuni. Gis nga alxawfu wal xasya. Xawfu mooy ragal, ragaloog jëmm, xasya mooy ragaloog xol. Yooyu Yàlla da ko jagleel boppam. Waaye gis nga, boo ko amee ngir Yàlla, ñi ci des dañ koy am ngir yow. Kem ni nga ragale Yàlla, comme ni nga ko fonke, comme ni nga ko joxe cër, noonu la Yàllay forcé xol yi ñu def la noona. Boo ñemee Yàlla, ñëpp dañ lay ñeme, dañ lay yeb. Waaye boo ragalee Yàlla, ñi ci des dañ lay ragal te duñ xam lu tax. Dañ lay ragal te duñ xam lu tax. Ke la gën a diis mbubb bu ëpp lay mbokk sax da lay ragal, da lay respecté, da lay laale bant. Ndax secret bi na ci yow muy ragal nga ragal Yàlla moo wala ngaan bu ñëw ci yow. Yàlla nag wut ay lumière yu ndaw yoo xam ne ñi ci des dañ koy yëg. Kon mbokk yi, yooyu yépp sunu boroom moo ñu ko jàngal, won ñu ko. Ñu di ko romb nag ñun jàngkat yi lu bare bare, waaye day mel dañuy romb rek jàll, duñ ko seetlu. Waaye boo demee ba ca suratu Nisa, Yàlla tudd na ca ragal gi ñu ko war a ragal ñun, won ñu ne ragal goog yi mi ngi gën a feeñe ci sàmm àqi mbokk. Yàlla wax na ne: yaa ayuha nnaasu, ey yéen nit ñi, ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi. Lu mu ca teg? Wal arham. Wal arham, baat boobu, wattaqullaha ji, laaha ji da koo nasab, kon Yàlla lañ war a ragal. Waaye nag wal arham da koo nasab comme laaha. Mu ne bokk na ci ragal Yàlla ngay sàmm sa àqi mbokk. Sa ragal Yàlla daa war a feeñ ci sa jëflante nit ñi, rawatina say mbokk. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mu teg ci nag lu mat a dégg, ne Yàlla mësta ub ay gëtam te ci ñun la ko orienté. Yàlla mësta ubbi bëtam te ci ñun lay xool. Loolu la jar naa sóoraale. Gannaaw sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ñenn ñi di ko tudde borom bët bu réy bi, moom àgg na fu ne, te it ñun lay xool, ñun nit, ndax sas wi mu sas sësu ko, sësu ko ñu bari ci mbindeef yi. Kon mbokk yi, mbokk goog yi, dundal ak mbokk, sàmm àqi mbokk, ragal Yàlla ci say mbokk, loolu diin lislaam moo ñu ko jàngal. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Gis ngeen sayyiduna Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, xam ngeen ne Abu Lahab bàyyi tax la ci moom, te xam ngeen ne Abu Lahab taxawaayam ci lislaam, ci ñi gën a xeex lislaam ci la bokkoon. Waaye ba mu demee ba yooya weesu, benn doomam boo xam ne ci jullit yi la, bu masaana ñëw, yonante yi day bañ ku jàng suuratu Lahab yi, ndax bu ñu jàngee suuratu Lahab rek móolu baayam, te baayam bàyyi tax la ci moom, te moom mi yoonam nekku ci, dugg na léegi ci diine lislaam. Tabbat yadaa Abi Lahab du bëgg kenn jàng ko bu diw toogee, diw moom doomi Abu Lahab la. Mbokk yi, nit sa mbokk defu la lenn lenn lu jar ngeen di dogoo, amul. Sa mbokk moo xam lu ngeen man di bokk, defu la lenn lu jar dogoo. Te it mbokk yi, ñun dañuy tooñ, dañuy rëccale di tooñ Yàlla. Yàlla moomu ñuy tooñ, dañ koy jégalu te dañuy yaakaar ak njéggal ci moom.
Li ngay yaakaar ci kee nag war nga ko mën a def ci defal keneen. Ah, gannaaw dañuy séentu ak njéggal ci Yàlla, rikk na ni jéggale ci suñu diggante. Te jéggale nag ka koy def mooy ka nga xam ne da koy def ba noppi def ko ngir Yàlla, xolam bu tàng mu muñ ko. Ñam ko séqal sax mën nañ ko bañ a delloo njukkal di ko def leneen, waaye mu muñ ko. Ki baax dëgg mooy ki ñuy tooñ mën a fay ba noppi jéggale. Yàlla noonu Yàlla boole ci ñooña. Allahumma amin. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudahu ila yawmi ddin. Jokk mbokk, mbokk yi, lu bari njariñ la. Dana yokk wërsëg, dana guddal aw fan. Seydina Muhammad nee na: man ahabba an yabsuta Allahu lahu fi risqihi wa yubarik fi naslihi falyasil rahimahu. Rawahu al-Buxaari. Nee na ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg ba doo mën a xam nu mu toll, guddal saw fan, nee na del jokk sa mbokk, del jokk sa mbokk. Mbokk nag, ci biir mbokk nag am na priorité. Ki nga bokkal lépp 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 bokkut ak ki nga bokkal lenn. Ki nga bokkal ndey ak baay bokkut ak ki nga bokkal baay, bokkut ak ki nga bokkal kër, bokkut ak ki nga bokkal quartier, bokkut ak ki nga bokkal dëkk, bokkut ak ki nga bokkal réew. Ku ci nekk dafa am lu ngeen bokk. Ki ëpp li mbokk ak yow nag, kookaa ëpp sañ-sañ ci yow. Waaye mbokk goo mën a jokk gu mën a doon, Seydina Muhammad nee na, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, nee na dana tax a gudd fan, dana taxit sa wërsëg yokk, dana tax sa wërsëg yokk. Te nee naa leen yonente bi Yàlla ci boppam mi nu bind ñun ñëpp moo ne du waxe bakkanam. Nee na lu mu wax maa ko ko dey. Kon bu la wóoree ne yonente bi moo wax lii, daanaka mën ngaa waat ne Yàllaa ko wax, ndax Yàlla moo ne du waxe bakkanam, lu mu wax maa ko wax loo. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Moom Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, muy ku jege woon yonente, muy ku bari xam-xam, te it am yitte joo xam ne daanaka jox na ko ciru góor. Moom nee na, Sayyidatuna Aïcha nee na nett na nu ne ak mbokk day ma nga ñu aj ca aras, foofa la ko Yàlla denc. Yàlla ba mu ko ajee da koo dig ne ko ku la jokk ma jokk ko man Yàlla, waaye ku la dog yow mbokk danaa ko dog man Yàlla. Dégg ngeen ñuy nettali lu bari ne Yàlla ak mbokk ba ko Yàlla bindee di ko wàcce da doon jooy ndi bañ a wàcc. Ba ko Yàlla waxee looy jooy, man dama xam ne su ma wàccee danañ ma dog. Loolu nag lu ci bari ay nettali la yoo xam ne doonte xaqiqatan mën naa bañ a wér, waaye lu mën a teg ci xel la, ndax wuute na ak lee hadis bee Sayyidatuna Aysa nettali. Waaye moom daal ku ko jokk sun borom dana la jokk, ku ko dog sun borom dana la dog, wala yaasu billaahi. Mbokk yi, li gën a mat a daw mooy def luy tax Yàlla won la gannaaw, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ndax aajo yu àdduna yi moo koy faj, aajo yu jëm ëllëg moo koy faj. Kon kum wan gannaaw ba buñ ko tuddee sa tur mu wan mu sëgg, xaw ma foo jëm. Kon lépp luy tax Yàlla wan nu gannaaw, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Yu baax yooyu ñu wax ci jokku mbokk, dana yokk wërsëg, dana tax gudd fan, dana taxit am ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla nee na ku ko jokk ma jokk la, ku ko dagg ma dagg la. Dagg ak mbokk nag safaan yooyu la am. Wërsëg bu yokkoo, bu bañ a yokk nag lu ñuy wax wërsëg bi daa gàtt. Kon daggu mbokk day wàññi wërsëg, da koy tax a néew. Daggu mbokk day gàttalu fan. Daggu mbokk day jur rëbbum sunu borom bu ëllëgee. Rëbbum Yàlla nag ku ne xam na fa muy jëmee nit, Yàlla ci Yàlla musal. Bu ko defee bokk na ci jokku mbokk li tax mu baax, day defar diggante yi. Mbokk yi, boo seetloo famille yi nga xam ne juboo nañ, famille yi juboo mën nañoo bañ a ëpp wërsëg famille sàngam, waaye ñoo leen di gën a neexuk dund. Ndax Gannaaw bu kenn xewlee, ñépp ñëw ak seenum natt. Du bokk ak famille boo xam ne ku ci ne da ngay seetaan sa morom. Wërsëgu gàtt yi daal di feeñ. Gannaaw yow bëri la waaye am ngay mbokk. Boo amee xew, sa mbokk yépp ñëw, ku ci ne ëndaale la mu ëndaale. Day woyof tooy ci yow. Bu fekkee nag bu ñuy ñëw ku nekk day ñëw bu noppi di xool ba xam ndax dana ko man, ah, ndax dana ko man, ndax dana ko man, di seetaan bu ñu demee nettali, ah, wërsëg daal di gàtt, doole daal di néew. La mbokk gi waroon a jur ci ak jàppalante, ci ak dimbalante, safaan bàyyi ñëw, dañuy seetaanante. Bu ko defee kenn kenn du am xol bu sedd ci sa morom. Kon manees na ne jamono li koy defar, jamono li koy tax a neex mooy diggante ñiy dund rafet. Te diggante yi ñuy dund rafet dañ ko tàmbalee ci biir kër yi. Kon silatu rahim muy jokkuk bokk, silatu rahim jokkuk bokk. Mbokk yi, famille bu ne ci sunu famille war nañoo fexe ba wut lu leen di boole tey wattandiku lu leen di tasaare. Xam nga bu fekkente ne même buñ xamee ci famille bi koo xam ne ma nga feebar te liggéeyagut, weer wu dee wu ne am luñ ko dugalal ci téléphone am. Mbokk yi, loolu baax na, ah, loolu baax na, te loolu jokku mbokk la. Koo xam ne wéra dina ñu di ko bàyyi xel te kenn du ko yëg. Ku néew doole ñu koy sóoraale. Xale bu góor bu dem ba war a takk soxna te amoo doole, ñu jekki-jekki waxtaan, mag ñi waxtaan defe pexe, daal di lay indil sag gan. Loolu lu ko dàq? Te loolu mën naa nekk. Li ñuy lijjanti moo gën a seer loolu. Li ñuy daj ci sun xew yi ak li ñuy lijjanti ci sun xew yi moo gën a seer fopp yu mel noonu yi. Te loolu moo ëpp tuyaaba, ndax loolu Yàllaa ngi ci, yillaa ngi ci. Ku ne xam na ne koo xam ne danga ko xale bu góor boo taxaw mu am soxna, dana am fu mu la teg. Ku amu xew ngénte nga taxawoo ko ba ngénte la woyof tooy ci kawam, dana am fu mu la teg. Boo dee baayam, dala yéene bàyyi gi. Bul boo loo doon ci moom dala koy yéene. Waaye bu fekkee da nga koy seetaan ak di ko xool, maanaam bëti di ko reetaan, ah, kooku xam nga ne seen diggante du neex. Bu ko defee, mbokk yi, jamono ji ak baaxam, ñun ñi ci nekk di ko dund, ñun la gën a nekk, ñun la gën a jëriñ, te ñun ñoo ko war a dox. Rikk waaye nañ fexe ba ku fi jógeeti na nga fexe ba mbokk ga la Yàlla booleel ngay def lu koy dajale tey wattandiku lu koy tasaare, di def lu boole nit ñi tey wattandiku lu leen di tàqale. Kon loolu, mbokk yi, moo nekkoon sunu xutba tey. Ñu war cee boole nag ay ñaan, di ñaan Yàlla dimbale nu ci, ndax mbokk yi, fii dara jafewu fi, fii dara yombu fi. Lu jafe Yàlla seetaan, waaye lu yomb rek Yàlla ca teel a teg loxoom. Yàlla na Yàlla teel a teg loxo ci projet yi nga xam ne sun njariñ da caa ne. Allahumma amin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.